بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naajaaniyal munsiru bil qur'aani hatta gadawtu mawridu zam'aani. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala ci tawfiix ji nga xam ni defal nanu ko njàngum alquran mu am solo mi nga xam ni Serigne Saliou Mbaye defal nanu ko, macha allah, dana wane ni kon ñëw nañ ci daara joo xam ni mooy daarul maarif li tahfiizil quraanul karim wa tarbiyatul islamiya. Serigne Abdoulahi Mbaye jiite ko, mu nekk fii ci Touba Sam. Ñuy amal nag bis boo xam ne baaxoo nañ ko amal, muy bis boo xam ni xam ngeen ni ay weer yu baree bari ñi ngi laloo woon ak gone yi ci mbaar mii di fi jàng alquranul karim, muy téereb sunu borom bi, waaye di ko jànge ci dëkk bu tedd bii nga xam ne mooy Touba. Waaye Yàlla dogal nag waajur yooyu nga xam ne ñoo fi yabalan seeni doom, ñoom ñëpp ànd ak sëriñ daara bi ak donga bi, waaye di bégal waajur wi, waaye di bégal it ki nga xamante ne mooy donga bi. Waaye mbokk yi, ak di dundal ñaan gu tedd googu nga xam ni Sëriñ Tuubaa waxan na ni wa haysuma yu basmilu sabiyu fi maktabin yuktabu lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu. Nga xam ne waxan na ni saa yu xale bi duggee fii ci daara ji, ñu teg alluwa ci luppam ni ko bismillahi rahmaani rahim, mu wax ko, jéggal nañ ko moom donga bi, jéggal ay waajuram, waaye jéggal ki koy jàngal. Loola waral at mu jot nag ñu fas yéene dajaloo wane dara ci gone yi, moo xam ñi mokkal wala ñi beqi wala ñi nga xam ne sori nañ, ngir soññe ko seen yeneen moroom yi nga xam ne dañoo toll ci baa siin mimara. Bokk yi ak dëkkandoo yi ñoom ñëpp ak sëriñ daara yi àndandoo ñëw fii ci Saam fekk fi Sëriñ Abdoulahi Mbaye. Waaye mbokk yi, ngir daara jii di daarul maarif, ngir ngeen dañ ci kumpa bis ni ki tey, dama ànd ak Sëriñ Abdoulahi Mbaye mu wax nu daara ji nan lay doxee ci wàllu njàng mi, ci programme bi ci boppam, waaye waxoot ne jàng mi istimraar bi, maanaam wéyal bi naka lay demee. Waaye daara jeet képp koo xam ne bëgg na fee dugg tey, xemmam njàng mi nga xam ne Serigne Saliou jàng na ko, mu bëgg doomam dugg fi wala jarbaatam, loola lépp naka lay def. Kon dama leen di bàyyi ak Serigne Abdoulahi, su ko defee mu wax nu daara ji lan mooy daarul maarif ci boppam, kañ la sos woon, mu fàttali nu ko, fàttali nu programme bi ni muy doxee, ak it ku fi bëgg a dugg nan lay def. Serigne Abdoulahi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, di leen ñaanal jàmm, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Cheikhuna al Abdul Xadim, di sant itam suñu ñaari waajur. Sëriñ Koso, li nga laaj am na solo lool, te mooy taarixu Daarul Maarif. Daarul Maarif nag aw tur la woo xam ne ñu bari miine woon nañ ko ci jumaay Tuuba. Turandoom mooy jumaay Tuuba bi Cheikh Mouhamad Fadal radiyallahu anhu tabaxee jumaa ji ba mu sotti, daa ubbi ab jàng bu mag a mag ci biir, am kum fa teg mu dafa jàngale xam-xam. Sëñ As Jaxate moom lañ ci gën a miin, donte am na ku ko jiitu woon. Sëñ Fàllu tuddi tur woowee Daarul Maarif. Ñu baree bare génn ci ay boromi xam-xam ngir barkeeloo tur woowu nag, ngir bëgg ñu itam suñu daara barkeel, tax ñu jël tur woowee duppi ko suñu turu daara ji. Daarul Maarif li muy tekki mooy këru xamluwaay, kër gu ñu xamloo diine. Kon foofu la tur wi jógee. Daarul Maarif jii nag nga xam ne mooy alquraaniya, alquran lañ fi jàngale ak xam-xami lislaam. Ñu ngi ko sos ci 2001. Bi muy sos itam booba Ndakaaru la woon, ci taxawaayu jëwriñu Serigne Touba ju nekk foofee ñu di ko wax Serigne Mouhamadou Guèye ak ku ñuy wax Serigne Khadim Niang. Ñoom ñi nga xam ne liggéeyal nañ Serigne Touba lu baree baree bare ci Ndakaaru, ci seen taxawaay la daara ji sosoo. Ma ànd ko ak ñoom Ñu sos daara ji mu nekk fa ab diir ba Yàlla dogal ci nammeelu suñu borom daara ji ñibbisi Tuubaa. Bi mu ñibbisi Tuubaa itam mu nekk fii ci Saam dal fi fas yéene wéyal ab liggéeyam. Te liggéey bi nag mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ci alquran, ndax Sëriñ Tuubaa moom mi waxoon ne bis bustaani kitaabullah, sama tool mooy téere bi Yàlla bi, ku may mayum xëy nag ma ci xëyal. Jàpp nañ ne kon buñ fi nekkee di jàngale alquran ñi ngi liggéeyal sëriñ bi téere bi. Daara ji nag sëriñ Koso ni nga ko waxee, alquran lañ fi jànge ak yarub diine. Ñu ci bëree bari ñi nga xam ne ñoo fi génne bind nañ kaamil génn waale ko fi. Ñenn itam jotuñoo bind waaye jot nañoo beqi, ñenn itam jot mokkal nañ waaye jotuñoo beqi. Ba ci ndongo lii nga doon dégg mu jàng alxuraan léegi Yàlla def na beqi na ba bind ab kaamilam, ba jamono ji mi ngi jàng ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi. Kon daara ji loolu mooy ab liggéeyam, mooy day jàngale alxuraan ak yar. Daara la joo xam ne nag alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi ko ànd ak mbokk yu baax yoo xam ne ñii ñi ngi ci biir, ñii ñi ngi ci biti. Ñii ay waajur lañ, ñii ay soppe lañ, ñii itam ay ndongo yu fi jaaroon ci biir daara ji lañ. Incha allah bu ñu demee léegi ci biir ci biti da ngeen gis baas bu yànj boo xam ne ndongo yee Yàlla dogaloon ñu jaar ci daara ji ba mokkale fi, ñoo wàññeekuwaat di delloo daara ji njukkal, def ci baas boo xam ne dërëmu kenn demu ci, ñoom ñoo toggoo lépp jël ko andi ko fi, ak yeneen yeneen xéwal yoo xam ne dolli nañ ko ci daara ji. Kon alhamdulilah rabbil alamin, la mag mu baax waxoon ne ku may dimbale ci sama daara ji na nga ci gaaw balaa sama gone yi màgg. Loolu alhamdulilah rabbil alamin mel na mi ngi ñuy bëgg a dal, ndax buñ masaan di def bés bu mel nii dañ ci sonn lool ci luy ay baas ak di ko baasal suñ bopp, di ci sonn guddi ak bëccëg. Waaye coono boobu tey jii Yàlla teggal nañu ko ci ndongo yoo xam ne ci biir daara ji lañ jaaroon ba alhamdulilah rabbil alamin fas yéene delloo daara ji njukkal. Waa daara ji nag koo xam ne Yàlla def na moo am yéene andi fi njabootam, mu ñu fekk seen ndong moroom ndong yi fi ne, wutal nañ ko ay sart. Sart yi mooy dañoo wax ne gone gi ngir bëgg koo jekku ba mën a def ci mu alxuraan duñ ko bàyyi muy génn, duñ ko bàyyi muy génn. Way jur wi ab dundam moom la war, ko fi ñëw dañ la xamal ne sa dundub doom moom yow la war, njàng mi moom fayeesu ko, waaye dundub gone gi moom way jur wi la war. Soo ñu gàddulee dund bi rek danañ mën a nekk ak moom. Waaw, moo tax saa bu nit dikkee danañ ko ne sart daara ji moom lii la, mooy dund bi daal lañ yittewoo, faw nga teel ñu ko ndax mënuñoo ne ci biir ba noppi di génn di wuti, ginnaaw ñoo ne ci biir yéen ñu nekkal ci bitti. Kon nag sart bi moom li ci njëkk mooy way jur moom mooy gàddul doomam ab dund. Dëgg la ñi fi nekk ñëpp meluñ noonu, am na ci ñoo xam ne sax daara jee leen ko gàddul, waaye nag loolu da dul mën a ñàkk ci njabootu lislaam, ndax ñëpp mooy maasuñ man seen bopp. Bu ko defee itam lañ cey dolli rek mooy dëkkuwaay yi ñuy tëdd, lal bi dong bi tëdd itam way juru moo koy wutal. Am na lal yu ñu fay defar yoo xam ne gone yi dañ leen koy fàggul, ñuy tëdd ci suuf, ñuy tëdd ci kaw, lal yu baax yu mucc ayib, ñu di ci mën di tànk takk seeni sànke. Ku nekk lal ba ngay tëdd kenn du la fekk yor yaa fay tëdd. Loolu itam booy juru dikkee dañ ko naan lii kat yaa ko war a wutal sa doom, ndax daara ji moom mënu ko wuti. Daanaka daal loolu mooy sart yi nga xam ne ku ko def rek wàccu nga ak daara ji. Waaw, loolu ci gàttal rek mënees na koo tënk incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdoulahi Mbaye ci kàddu yu am solo yi nga xam ni xamle na lan mooy Daarul Maarif ci cosaan li ak tur wi ak kañ lañ ko sos, waaye doxin bu am solo wi nga xam ni moom la daara ji di doxee, nga xam ni donga bu fi tàbbi bu ci nekk dana am ay conditions yu am solo ba kere Yàlla dogal ci moom mokkal wala wàcc delluwaat ci ay bokkam. Kon mbokk yi, daara ji mi ngi noonu, kon dañuy fas yéene ànd ak yéen rek su ko defee daal di leen di xamal wala wane leen li nga xam ne mooy conférence bi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم ذي المنن
على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. سكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما حسب بالتحلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى بالسر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. والذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. فمن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
اعتدال. واحد، اثنين، ثلاث. واحد، اثنين، ثلاث. واحد، اثنين، ثلاث. واحد، اثنين، ثلاث. إلى اليمين. واحد، اثنين، ثلاث. واحد، اثنين، ثلاث. واحد، اثنين، ثلاث. واحد، اثنين، ثلاث. إلى الوراء. واحد، اثنين، ثلاث. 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 إلى الشمال. واحد، اثنين، ثلاث. واحد، اثنين، ثلاث. واحد، اثنين، ثلاث. إلى الأمام. واحد، اثنين، ثلاث. أربعة، خمس.
هيا جهزوا. هل أنتم جاهزون؟ هل أنتم جاهزون؟ هل أنتم جاهزون؟
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
الدهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القائل النفوس والرجيم. هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أليم. منذ جذبتني إليك يا مهين عناية منك إلي للدعين، فكنت مجذوبا إليك منك بك.
الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. فاتقوا الله يا أولي الألباب، يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب، ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المحسنين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام.
بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، الله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب الذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من علم القرآن، وعلى آله وصحبه وكل من تبع تعاليم القرآن. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم باسم مدرسة دار المعارف للتربية والتعليم برئاسة الشيخ عبد الله مبي. نظهر مسرتنا وفرحتنا وبهجتنا بكم بإجابة دعوتنا هذه، ونطلب من الله سبحانه وتعالى أن يجعل جميع خطواتكم خيرا وسعادة في الدارين. ونشكر جميع معلمي القرآن والأساتذة كافة الذين حضروا في حفلتنا الكريمة، وبالتالي هم الذين يبذلون غاية الجهد في خدمة القرآن وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وتعاليم الشيخ القديم رضي الله عنه. فحضوركم ومجيئكم قد زاد زينة وجمالا لحفلتنا هذه، فشكرا ثم شكرا ثم ألف شكر لكم، ونسأل الله أن يجزيكم خير الجزاء. وكذلك نشكر جميع جيراننا وإخواننا الساكنين في هذا الحي، ونستفيد من الفرصة لنعتذر إليكم ونطلب منكم العفو أيها الجيران. كل منا على علم تام بأن التعايش والتساكن مع الطلاب ليس أمر سهلا للضجة والخراجون والولاجون. حفظكم الله ورعاكم يا جيراننا. ونشكر أيضا آباء وأمهات التلاميذ على مدى ثقتكم بشيخ الكتاب الشيخ عبد الله مبي، كما نرى تعاونكم وتضامنكم في شؤون الكتاب وحاجاته. بالإضافة إلى ذلك قيامكم بمتطلبات التعليم ومضمونه، فليتم الله نيتكم في أولادكم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu képp ku fi teew ci turam ak santam, di wax ne waajuru ndongo yi ñu ngi seereel waa Touba gépp ci kàddu yu cant yu ñu jëm am jëmale ko ci Serigne Ablaye Mbaye, muy bor bu mu leen lebal ci seen njaboot boo xam ne mënuñu koo fay, xam nañ ne seen giir dund, waaye fas nañ yéene di ci dawlu seen kéem kàttan ba fu seen bakken yem, ndax képp koo yoreel bor boobu bu mu la mënta fay, lay sa àq di sa yelleef sa digganteeg moom mooy sa giiru dund nga gar sa bakken ba fu sa bakken yi yem, li ci des nga sof ko si inama amaalu bi niyaati. Ndax Serigne Ablaye waxuñu alxuraan rek sax gi muy def ci gone gi, ndax amul lu ëpp doole alxuraan, waaye ak yar gi muy boole ci gone gi ak tajwid bi ak maxaarijul xuróof bu reer bi, ndax bëri na fu ñuy jàng alxuraan waaye maxaarij bi leere nii ànd ak yar ak passeef bi ak njàngin mu sell mi, loolu yombut a gis. Réew mii nag mu ko defee di dëkk bii di Touba, nit defu fi lu gën lii, ndax lii màndarga la ci ragal yàlla. Te sëñ Touba arab yi dañ koo gaaraloon ne ko waxay suma taqaf ilaahikal aqat yaxaaf ka min xawfu ko xoo kullu axat. Ñu ne jëmm ngi joo xam ne dafa ragal yàlla, ragal yàlla ba mujj lépp lu dul yàlla ragal ko. Sëñ Mbay Jaxase ne ko jamono jépp nee nañ amoo ayib, moo nekkat yow mii am nga ayib, ndax ñàkk ayib doy na ayib, lii moo la ayibal. Ne ko lay dëgg dëgg nag mooy kenn nga, ngir yaa ngi nii dar la def xaaji xaaj, xaaj bu nekk di laaj lu bokkul ak bële xaaj di laaj, bi xaaj di laaj dërëm, Bii xaaj di laaj ngërëm, bii xaaj di laaj ay sëb, bii xaaj di laaj ak a yeeru xam-xam yu ànd ki dërëm. Nga nekk si diggante yi la laaj di dox di jokk gépp laaj ba kenn desewul laaj gum fajuwul. Ëpp na ku ne ayib, waaye yelloo na képp ku ayib ayib yu mel ni far ko dal. Loolee la ko sëñ Mbay Seex di jox. Kon nag buñ toppee kàddu gi, temps bi dafa xat, waaye waajur ndongo yi liñ bëgg a wax yépp manuma ko jàllale niñ ma ko waxee. Na ngeen xam ne mbooleem ku teew fii ci baas bi, ñoom amel nañ la cant koo xam ne ñu ngi ñaan suñu borom bépp aajo boo fi indi, yàlla na la suñu borom uutu la ci fajal.
Man nag sama kàddu yi tey dama ko jëmale ci beneen fànn boo xam ne ci wàllum association bu tudd Daarul Maarif. Association bi nag mi ngi boote ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ba génne fi, ñooñu la bootee. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi teew na, am na ci ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Ndakaaru teew nañ. Gis nañ fi sëñ Mahmadan Lay teew na fi, sëñ Fallou Ndiaye teew na fi, ak ñeneen ñeneen jóge ba Ndakaaru, fu ne waaye jóge na fa ñëw ngir bis bi. Léegi nag mbooloo moomu laay waxal seen tur. Ñun kat ginnaaw ba ñu jógee ci daara ji, gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne Sëñ Ablaye taxawoon na ko, taxawoon nañ ñu ko, te xale moom dëkkul ci daara ji, dafiy jaar rek jàll. Léegi nag daara ji am na résultat boo xam ne wane wu na fu ne. Léegi nag ñun ñii nag dañoo bokk ci résultat daara ji, ñun ñii ci résultat daara ji lañ bokk. Ndax depuis ñu commencé def conférence ba léegi ñu ngi woon depuis 2002 ñu ngi conférence. Conférence am na fa ay fukki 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 yoon. Ñun ñii ñoo jógee ci daara ji bëgg a taxawu daara ji. Association bi nag mi ngi tudd Daarul Maarif. Am na président muy sëñ Xaban Mbàkke moom Cheikh ñu Cheikh Bintu mi ñu dara jaale bis bi, man maay secrétaire bi. Am na tam ñu yor wàllu communication bi, am na trésorier, am na ñu yor wàllu jokkale bi. Ñu féete woon Touba am na ñu yor seen jokkoo, ñu féete Ndakaaru am ñu yor seen jokkoo, man maa yor seen jokkoo, maa leen di kii coordonné. Ñi ngi woo ñëpp daal ci suñu association bi nga xam ne alxuraan moo ko tax a jug. Defaluñ ko Sëñ Ablaye, defaluñ ko kenn, alxuraan la ñuy liggéeyal. Te alxuraan ku ne xaj na ca. Li ñu bëgg mooy saa bu daara ji wootee ak itte ju bu daara ji am ñu taxaw ci. Loolu maa ngi soññu ñëpp, di commencé sama bopp ak ñeneen ñi fi jaaroon ak bépp jullit. Ndax kat yëf yi moom ab épargne dong la, ab denc la rek. Lu waaye def sa bopp, lu waaye def sa bopp. Te def ci alxuraan dafa gën, ndax bu dee ne Sëñ Tuubaa la ñuy wuyoo ak Sëñ Tuubaa fa ko alxuraan tolloon ak lam ko jaraloon, képp ku bokk ci moom war nga cee dox, war nga cee dox. Ndax kat doomu aadama bi moom wax ji fi ne fi nekk rek. Tey toog naa mel ne mag mu koy wax, mu ne bis bu fi jugee alxuraan nag la ñuy woo, duñu woo keneen, alxuraan la ñuy woo. Kon nag ginnaaw am nañ chance di dund, nañ góorgóorlu ci alxuraan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الحسن الطاهر والبهي الباهر والزكي الماهر والبطل القاهر صاحب الوجه الزاهر والفضل الظاهر، صلاة أفارق بها البؤس وأكون بها قاهر، وسلم عليه وعلى آله وصحبه وخديمه قدر جمالك يا غفار يا قهار، والحمد لله رب العالمين. بعد هذه الكلمات نحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي Fallou Niang، قرأت كتاب الله على يد الشيخ عبد الله مبي حفظه الله ورعاه، ونود أن نعرض لكم موضوعا وجيزا ومهما الذي يدور حول تربية الأطفال، ونطلب منكم غاية الإصغاء والاستماع والتركيز والتنبيه لعلنا ننتفع به جميعا إن شاء الله. من الأمور العالية الشاخصة تربية الأطفال التي يبنى المجتمع عليها، ورغم أنها كادت تخرب في الواقع المعاش وبدأت تنكمش في المجتمعات والبيئات الإنسانية. لهذه الحالات خليق بنا أن نطرح هذه التساؤلات التالية: ما هي أصول التربية؟ وما هي أهمياتها؟ وما التحديات العويصة التي تترى بفعل غيابها؟ وللولوج في هذا الموضوع نقوم أولا بالخوض في ركائز التربوية، ثم جدواها وفوائدها الثمينة، وصولا إلى عواقب إهمالها في المجتمع. إن تربية الأطفال تعبر على مراحل متعددة، حيث تبدأ من الأب والأم منذ خطوبهما وزواجهما بالتنقيح والفحص بعضا عن بعض من الأخلاق والسلوكيات البحتة لتنفيذ اتفاق تربية الأولاد. ثم مرحلة الولادة والتعليم التي تمتد 3 سنوات. ففي هذه المرحلة نرى أن مسؤولية التربية تميل الأكثر إلى ذمة الأم، ووقتئذ يتحتم عليها أن تجسم امرأة مثالية وتكون كاملة للقدوة، كما كان في هذه العبارة الوجيزة: الأم مدرسة، وتقوم باجتناب النواهي الإسلامية كي لا تؤثر على المولود. وبالتالي يقال علماء طرق تحفيظ القرآن أن المرأة الحبلى إن واظبت بإصغاء القرآن كثيرا يسهل حفظ القرآن لولدها المحمول.
Ñu ngi nuyu bokk yépp, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yépp te naan koog moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu Sëriñ Abdullahi, di ko ndokkeel bu baax ci liggéey bu rëy bii, mook ñi mu àndal ñu koy gunge ci daara ji, muy góor muy jigéen. Waaye di beral nuyoo bokk yu baax yi ma fekk ci taabal ji, Sëriñ Jili, Sëriñ Mañas, jazakumullahu anil islaami xayran. Yéen a ngi taxawu sëñ daara yi bu baax. Fan yii xat-xat yi bari na lool, waaye yanu ngeen ca ba mat sëkk, fuñ dem fekk leen fa, bàyyi leen fa. Yal na Yàlla fay leen. Di sant bu baax mbooloo mi ci wuyu si gi ñu wuyu si woote bii, muy ngën ji woote. Mbokk mi fit doon wax léegi ci turu wayjur yi, wax na ko, mu wax ne dëkk bi defalee su fi sëriñ bi lu gën lii. Dëgg gu wér la wax. Kaw suuf ab jaam defalu fi boroomam lu ko gënal lii, ndax lii moo taxoon mu yónni yonent yi alayhimu salaam. Moo tax gannaaw yonent yi alayhimu salaam gaa yu baax yi topp ci moom ñëw, muy jàngal nit, yar ko bam jubóog boroomam, jubóog boppam, jubóog moroomam. Kon loolu mu wax dëgg la, ne bu ñëpp defee nii Police ak gendarmerie seen liggéey dootu bari, xanaa état civil. Ah kay, néew na nit bu daara noppee ci moom ñu di ko fekk fenn ñu di ko lijjanti, bal mooy lijjante su daara noppee ci moom. Foofu nag sew-sew a ngi fi jaar ci daara. Tey nag mbayeen laa ñëw, moo tax sëñ ji léegi may xool sëñ Abdoulaye nga ne, waaye kon xam naa comme maa ngi seen sëñ maam góor def yëfi looyeen rek. Jaar ci daara def yëfi looyeen ba cëppeelu daa bokkut ak ne ca daara ja ba daara noppi ci yow. Jàng alquran, jàng xam-xam, ñu mot li sab yar, sàkku barke boole ci. Daara lañ fa mën a jële dafa bari, sàkku barke boole ca. Loolu jafe na fi ñu toll nii, ndax nit ñi dañoo yàkkamti. Ñu baree bari buñ la joxee gone waxtu wu ne ñi ngi laaj fu mu toll. Léeg-léeg ñoom bañ la daataan jox gone ga àppal nañ ko, buñ ñëwee ne ko jàng yàggut boo wàccee rek. Bu dee gone gu sant loo nag buy bëgg a wàcc moom daanaka ni ngay bëgg ci moom day ëpp, ndax loo ko jox mu dolli ko. Waaye ba bis rek, bis bu wàccee daal nga gis bi tànku bukki, fekk dañ ko koo digoon. Suñu mbokki soxna yi maa ngi leen di bàyyiloo xel ci loolu. Fekk xale bi ci daara ji rek naan ko boo wàccee, wàcc benn jéego bu ndaw la, tuutiwut nag, waaye ci li ci kanam mokkal ak jàng xam-xam ak mottali ab yar moo tax loolu wàcc lu ca tuuti la. Te loolu lañu war a soxla ci daara ji, ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ñoo xam ne yàkkamti nañu gone gi wàcc mbaa mu mokkal, ñu ne daa bëgg a jàngiwaat leneen. Leneen lu nit di mën a wuti lu jar dagg alxuraan amut, lu jar dagg alxuraan amul. Ndax sëriñ bi moom lam waxoon ci alxuraan leer la, quraanu ahmada la abqi bihi badalan. Xawma lenn waaye alxuraan moom duma ko wutal badil moom rek. Kon koo xam ne fam nekk tegu na ci yoon woo xam ne ku ko ca dimbale mu mokkal ko, sëriñ bi waxoon na ne diggante kaw ak suuf gisu fi lu jar ndaw loo xam ne ku ko dimbale mu mokkal alxuraan ñu ñàkk koo dimbale ba mu ñàkk koo mokkal. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëriñ Abdullahi nag mi ngi ciy bay waar bu baax a baax, ndax ku ko xam-xam taxawaayam ba nga xam ne amul beneen yitte budul daara ji, waaye it di ci def ay résultat, di ci def ay résultat. Defe naa kaamil yii tege ku ci ab jukki agsi ci yow da nga xam ne ka ko doon def ci moom sonn na ci moom, def nañ ci ñoom lu wér. Nañ ko sàmm bu baax ba mottali ko. Mottali ko nag mooy la ca war a topp ci njàngum xam-xam na ci topp, la ca war a topp ci ab yar na ci topp. Bokk na ci liy firndeel sahaada bii ma ŋàbb, nangami ata ngi muy am ci daaraam ji di bokk ci yim koy am, te dañ koy limité sax, waaye kon mu di ko ëpp. Sahaada bii lu mu sahaadatu xifsil quran boo xam ne bismil xalifatil am li tarix al muridiya ci lañ koy joxee, muy tari bi ñuy def ci waajtaayu màggal gi. At mu nekk dana proposé nangami donga, xanaa la ca xaj rek ñooy dugg, waaye mbooloo lay proposé. Kii ci ñi fa ñëw ren tari la bokk. Te foofu kat Bala caa nit a ñëw di tari, da ngay jëkk a jaar ca sa munasiq, mu boole laa ko sëriñ daara mu déglu la ba wóolu sak mokkal. Bis boo ñëwee fee, buñ la xoolee boole laak ñaari nit ñoo xam ne sàkk wu ñoo xam noo tudd, sàkk wu ñoo xam foo jóge, ñu dem déglu la kaamil ba mu àgg ñaari nit, ndax dañoo bëgg bu kii amee xaf la tuuti ki ci des moom man di teylu. Moo tax foofa moom jàll ca yombut. Moom nag alhamdulilahi rabbil alamina andeegu fa ku jàllut. Sëriñ Saalixu Mbay mii ci la bokk, wax nañ ma ne kaamil bii ñu doon tasaare léegi moo ko bind. Loolu kon alxuraan ju wér cëng la. Lii di lu am solo, ndax sahaada bii Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ko waajal lu joxelu ko sëriñ Mouhamadul Xabaan mu Cheikh Mouhamadul Fadal signeel ko ko. Loolu lu rëy la ñu tàmbale woon ko jamono sëriñ Mamor, yàlla na suñu borom dolli ay leeram ci barkeb sëriñ bi. Kon sëñ Abdoulahi, yàlla na suñu borom teg loxoom ci daara ji, boole ko ci ay barabam.
ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, soppe alquraan yi, way juru donga yi, sëriñu daara yi, dongoy daara yi, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala képp ku teew ci jotaay bi wala nga amoon yéene teew fi te mënoo fee teew, suñu borom fajal la mboolem say aajo, saafaral la mboolem say tawat, mboolem tawat ju ñuy dégg muy gàllankoor doomu aadama, moo xam tawati suukar la, moo xam cancer la, moo xam AVC la, soo ko doon lim di jeex, tawat yooyu yëpp yal na Yàlla musal la ci yow mi teew wala yow mi yéene woon teew. Suñu xol sedd na guyyu ba dañoo waroon a wax rek alhamdulillahi rabbil alamin, di ko wax di ko baamu ba ab diir ñu doog a taxaw rek joxe kàddu gi. Suñu xol fees na ba mënuñoo xam lu ñuy wax. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jotaay bi bu ngeen gisee ni mu demee, ni mu taaroo, lépp lépp waa daara ji ñoo ko def. Dale ci dongo yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu jaaroon ci biir daara ji ba génn fi. Baas bii ngeen di gis, tente bii ngeen di gis, chaise yu rafet yi ngeen di gis, rajo yi ñuy waxee, caméra bi ñuy jël, ventilation yiy daw, lépp ñoom la. Sama benn dërëm demu ci, lépp dongo yi fi jaaroon ci daara ji ñoo ko def. Yal na Yàlla fay leen aw yiw, yal na Yàlla guddal seenu fan, yal na Yàlla wéral leen, yal na Yàlla àggale seen yéene. Cant googu dama koy teg ci loxob sëñ Modou Xaban Mbàkke mi leen jiite, waaye mu jàll ci mbooleem ñoom ñëpp ba ci ki fi teewut, cant gi dana agsi ci yow. Bu ma jógee ci ñoom danaa sant mboolem yi nga xam ne ñoo ñëwoon léegi, te ñoom bi daara ji ñëwee ci koñ bi ñoo daan jóge seeni kër ñëw di jàng si. Ñoom Yàlla dogal na ñoom ñëpp ku ci nekk wàcc na alxuraan ci ñoom, donte xëy na mokkaluñ waaye wàcc nañ alxuraan. Maa ngi bég lool ci cadeau bii ñu ma jox, cadeau bu rëy bii ñu ma jox, maa ngi ciy bég lool di ci sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla fay leen aw yiw bu bare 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 bare. Kon ngeen baal ma, kuréelu ndeyu daara ñi ngi dem, maa ngi leen di sant bu baax, gis naa seen taxawaay, yëg naa seen ab liggéey, Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw. Maa ngi leen di yóbbante ab liggéey ak kenn ki Sëñ Abdou Lahad Jaxate ak soxna su mag sa, ngeen santal ñu ko bu baax, Yàlla na Yàlla fay leen, ñu jàmbaare lañ. Soxna yi ngeen gis ñoo dëkk di fóotal dongo yi, Di tabax mbaari daara yi, di tabax sax ay hôpitaux. Boo demee Njaareem tabax nañ fa hôpital bu mag. Liggéey bu rëy rëy la ñuy def ci daara, te defuñ ko ngir ne sama doom dafaa nekk, waaye dañ koy def rek ngir roye ko Soxna Jaara Buso. Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw. Bég nañ bu baax a baax. Mbokk yi, ma delluwaat ginnaaw bi ma sant Yàlla ba noppi, dama cee waroon teg sant sama ñaari wayjur, ñoom ñi nga xam ne ñoo ma toqi ci daara. Sama wayjur wu góor jiitu na, Yàlla na Yàlla dolli ko njéggal ak yërmande. Sama wayjur wu jigéen, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Ngeen ñaanal ma yéen ñëpp suñu borom yàggal ko te wéral ko. Soxna su baax soo xam ne taxawaayu góor lay taxaw ci ay njabootam, Yàlla na Yàlla fay ko ay yiw. Di sant mbokk yi ak wóllëre yi ak xarit yi ñëpp, man mënumaa jaar ci seeni tur, su ma ko doon lim du jeex, waaye ku ci nekk rek yëgal ne gis naa la, yëg naa la, dama lay bàyyi Yàlla mi am fay mu fay la, ndax waxtu wi xat na xat goo xam ne mënumaa lim ay tur, waaye ñi fi teew ñëpp yëg naa leen, gis naa leen, te jàpp naa ne xam ngeen ne yëg naa leen, gis naa leen, ndax maa ngi toog di jàkkaarloog yéen. Waaye nag Yàlla moo ma leen gën a gis, te Yàlla moo am seen pay, Yàlla na Yàlla fay leen yéen ñëpp. Bëggoon nañoo wax lu aju ci daara ji, waaye loolu dama koy tënk ci tënk goo xam ne tënkuk ñaan la. Maa ngi ñaan képp ku teew ci jotaay bi, boo jugee na nga teg sa tànk ci biir daara ji. Teg tànk googu maa ngi ci fas sa faju aajo. Ku fa teg sa tànk rek ci biir, maa ngi ñaan suñu borom faj sa aajo. Loolu rek mooy ñaan gi incha allah, te am naa ci yaakaar itam. Bu ma santee sama ñaari waajur ba noppi, danaa sant Serigne Cheikh Bintu Mbàkke mi nga xam ne moom la ma sama baay booleel muy suñu sëriñ ba noppi. Bërëb bii may jàngal alxuraan mu jox ma ko, ay njabootam ñi ngi teew ci jotaay bi. Kàddoom war na fee jàll, doomam Serigne Ahmadou Mbàkke taawam mi ngi fii. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant mbokki dëkkandoo yi, di sant ñëpp rek, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla fay ñëpp. Sama xol fees na ba jaxasoo naa jaxasoo goo xam ne mënumaa wax li ma bëgg a wax yëpp, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di dellu di sant mbooloo mi yëpp, waaye di beral ak cant nag Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Dimbale nañu lool, ndax suñ ndongo yi nga xam ne biñ jàngee alxuraan ba noppi ñoo waroon a féetewoo seen njàngum xam-xam ci daare Cheikh Mouhamadou Mountakha ji di université bi, ñenn ñi fa la ñuy dem di jàng, ñenn ñi ci des ñi ngi dem ci daare Cheikh Mouhamadul Mourtada ji di jàng. Cheikh Fallou Bousso mi fi toogoon léegi mooy directeur bi. Ñenn ñi itam ni ko sëñ bi waxee ña nga ca mbul kayal, ñenn ñi sax daanañ leen yóbbu ci daare sëñ Mouhamad Gueye ji. Kon loolu yëpp ak cant la goo xam ne ñun ginnaaw ñoo ko waroon a féetewoo, ñoom ñu wuutuñu ca. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di leen ci sant. Mbokk yi, suñu xol fees na lool. Mbal dañuy wax daal ne na ñëpp wax amiin rek, waaye amiin gi nag bala ko kenn wax na dugg ci biir daara ji. Foofu daal la ñaan ga nekk. Ko fa teg sa tànk daal bu yeboo nga xam ne moom ñaan gi dal na ci sa kaw ba noppi. Daara ji nag li tax ma ne ñu teg fa suñ tànk, day barab boo xam ne ku ko xool da nga xam ne la fa nekk ak la fa war a nekk bokkut. Daara ji étage la war a doon, ay mbaari terrasse moo fi war a nekk, te ba léegi nekk gu fa. Waaye ku fa teg sa tànk boo ne amiin ba noppi nag na nga ñaan Yàlla def daara ji mu ay njénne, loolu dong lañ fa yéene. Te incha allahu loolu yëpp maa ngi koy yaakaar ci Yàlla, waaye mu jaare ko ci suñu ndongo yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji te am taxawaay bu rëy bii ba bis bi taaru nii. Ñooñu ci ñoom laa amee yaakaar ne daara ji bu ëllëg ñoom lay taxawee ak foo ko Yàlla mën a jaarale. Yàlla na Yàlla kàttan na leen te dëgëral leen ba ñu defar daara ji, nañ def daara Kokki, defe ko daara yëpp, daara yu mag yëpp. Yàlla na Yàlla kàttan na leen te doon la ay xéwal. Maa ngi jégg lu baax, daa mel waxtu jot na.
Sëriñ Abdoulahi Mbaye moo ñu féet ak mag foofu, am na lu ñu fa fekk ak moom, waaye Sëriñ Ahmadou Mbacke digtal nañu kàddu yooyu. Sëriñ Cheikh tamit daan na ko wax, bokk na ci li nga xam ne nawe woon na ko lool Insaaf ak maanu. Ñaareel ba, néew na lool mu dugg ci keesi jigéen ñi. Loolu nag day wone ak ragal Yàlla. Ba ca topp moo di kuy sant xéewal la, lu ñu xam la ci moom. Ñaareel ba, Serigne Cheikh da koo gërëm. Ngërëm li mooy wàcce na fa ay nit, mokkale na fa ay nit yu bari ca daara ja, nekkin fa nekkin wu rafet, di jàng xam-xam boole koo jàngale. Noonu la fa nekkee woon, boole koo gàttal ab tànkam lool. Xëy na sax insaan ya léeg-léeg du nangu nit ku teew ngay seere ci ay moom ci ay kàddu, waaye xalaa kulli haal dëgg la, te dëgg na alxaqu saabit wa amal baatil wa in ala fa zaahiqun wa saafil. Li muy wax dëgg la ju wér. Tele néewaana mu ko daan seetaan foofu ca daara ja. Ñaareel ba tamit ku doylu woon la, ku mënoon a jàngale, ku daan teel a yeewu. Li ñuy wax xarabi naan mu addab ba tey nekk mu addib, daa boole ñaar yépp. Mu addab la, ku ñu defar la, ku ñu yar la, waaye mu addib la, day defaree. Loolu Yàlla ko ko may. Insaaniya may na ko ko ci insaaniya gi nga xam Yàlla defal na ko ko mu mën a composé ak ñëpp. Te doomu aadama liñ koy doyee ay qualité, ay sifaat, te sifa yooyu dafa nekk ci moom. Serigne Cheikh bari na ñu njaboote ci moom, te pàkkam bii ku nekk xam na, ñu si bari si njaboot xam ne Serigne Cheikh juma la ko bëggoon a def. Bi mu yëgee ne Serigne Abdoulaye Mbaye egsi na ci moom di sàkku daara, mu xam ne daara ak juma daanaka lépp ci Yàlla lay dellu, mu yëkkati ko jox ko ko. Daara ji mu bëgg, jumaa ji mu bëggoon defar saam gii, da ko def saamuk si Ahmadu Ndumbe, defar na ba mu yegg. Kon fa tabaarakallah. Ñaareel ba tamit bari na si njabootu sëriñ bi ñoo leen jàngal, mokk leen alquran. Loolu Yàlla moo ko ko may. Taalibe yi tamit ñu bari jaxasoo nañoo ak moom ci aw melokaan wu rafet, ab yaram ak niteem ak ku mbaaxam. Te ñun ñi ñëpp ku jaxasoo moom da nga gis loolu ci moom. Boo koy tooñ sax alhamdulilah lay wax. Waaw, kon loolu tawfiq la. Yéen mbokk yi, ñoo ngi leen di sant. Jëmm ji liñ mën a wax ci moom bari na lool. Ñoo ngi leen di sant ci seen melokaan wu tedd, seen liggéeyal diine, ndax si ngoon ba léegi yéen a ngi fi. Seen kaddu yépp kaddu yu rafet la, kaddu yi diine la, kaddu yi taxawu daara ji la. Kon Yàlla na leen Yàlla fay te taxawu leen. Sëriñ Abdou Khadir, Sëriñ May si, ñëpp ñoo ngi leen di siyaar, di sant mbooloo ñu fi teew ñëpp. Kaddu yi ëpp na lii, waaye ñaar rek doy na sëkk ci nit, mu addib mu addab.
Loolu mooy lan? Soxna yu jàmbaare te juboo, soxna yu jàmbaare te juboo. Jàpp naa loolu xéewal gu rëy rëy la, ndax damaa gis góor ñu bari am jafe-jafe ci wàllu googu, waaye man de Yàlla xañuma loolu. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant Yàlla, di ñaan mbooloo mi ñaanal ma loolu gën a wéy. Ñoom bu weesoo liggéeyu daara ji nga xam ne jëluma mindaan, te ku ne xam ne internat jëluma mindaan, bu dee togg ñoo koy def, bu dee fóot ñooma, bu dee bale ñooma, bu dee fobeere ñooma, bu dee lépp ñooma. Xam ngeen ne kon loola ñoom nelawuñ guddi, nelawuñ bëccëg. Waaye nag lu waay jëf sa bopp, man amila soolihan fali nafsi, Yàlla na Yàlla fay leen ñoom ñooñu. Li may sant Yàlla, ni ma ko waxee léegi, mooy boole gi leen Yàlla boole ñu juboo, ànd nekk benn. Léeg-léeg sax day xaw a metti ci man, ndax ñett ñu juboo moom buñ la sotoo rek man la. Ngeen baal ma, man a ñett sax waru moon a tudd ab lim, ndax mel na ni lim bi romb na foofu léegi, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye ñoom ñi fi teew ak seen mbokk ma fi teewut, wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci ñoom. Léeg-léeg mu metti ci man, ndax suñ bëggee dara ma xëcc jëm fee, ñu xëcc ci ñoom ay ëpp doole, waaye damay mujj nag sant ko Yàlla, ndax la ñuy xëccoog man itam lu baax rek la. Kon sant naa leen bu baax. Ka ci jiit di soxna Bintu Mbay mi fi jiitu, daara ji biñ koy samp Metti woon na lool. Sëñ Xaadim Ñang sama xarit bi xam na ci dara. Maa ngi moom ñoo ànd sos daara ji ak sëñ Mouhamadou Guèye. Maa ngi koy sant bu baax ci teewaayam bu rafet. Ci ñi fi jiitu la bokk te ba léegi mi ngi fi. Sëñ Xaadim Ñang ñu bari xam nañ ko ci jotaay bi. Ku baax, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam te yokk ak wéram. Mënoon naa wax ci moom lu baree baree bare, waaye nag xam na ma xam. Yàlla na Yàlla nangul ko ay jëfam te fay ko te yàggal ko. Soxna Bint moom fi jiitu, soxna Faati ñoo topp ci, ñu ànd nekk benn. Soxna Mati ñaari, soxna Mati Saar topp ci, ñu ñëw ñoom ñëpp ànd nekk benn. Defe naa ne waa koñ bii mën nañ maa seede. Ki fi mujj ci ñett ñooñu ma tudd 2011 la fi ñëwoon. 2011 ak léegi mën na 13 at. Ki fi mujj laa wax. Waaye ki benn dëkkandoo mos a génn këram ñëw ne leen noppi leen. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin mën nañ ci seede. Waaye nag man mi dund ak ñoom man maa xam ànd seen ak ànd.
Ci jàmm baax.
Niñ ma noppale ci wet googu. Dama leen di wax saa su nekk ne njaboot gu ànd de bëgg naa ko, waaye mënuma ko am mukk lu dul ay yaay ànd ci.
Jot naa ko sax de, waaye dafa maa wax ne benn oto daa génnoon tali bi daa baaxul, xëy suba tuuti mu koy indi.
Waaye teel nañoo dégg sama càkkutéef loolee ba jàppale ma ci.
Waaw, nee naa ko nag suba 9h lañ bëgg a tàmbali, Yàlla bala ñoo tàmbali bu koy xëy rek
Kon maa ngi ñaan Yàlla nangul leen seen ab liggéey te bàyyi leen fi bañ fekkee njariñu seen njaboot.
bala waa tali bi commencé wàcc.
Di ñaan itam ñëpp ñu ñaanal ma ko. Sëñ Abdou Khadir, jërëjëf ci kàddu yi rafet na lool. Maa ngi delluwaat di tegaat cant gi ci sa loxo, nga tegal ma ko sëñ Ahmadou, mu yóbbul ma ko ba ci sëñ Seex Bintu.
Ah
Sama diggante ak moom nekkatul diggante sëriñ ak taalibe, waaye diggante woy jur ak doom la. Sëñ Ahmadou Mbàkke mi mën na koo seede. Ba may nekk sëñ Seex Bintu di jàng xam-xam, sëñ Ahmadou mii suñuy at maase na, ñoo xaw maase. Waaye waxtu julli bu jotee sëñ Ahmaa ngi toog, waaye man lay dox jox demal ci kanam ci sab donga. Loo koy wax dëgg Yàlla ak doyloo la. Buñ mosaan di bokk di añ buy kaf ak ay taalibeem, ku mën a kaf ak ay taalibeem la. Waaye man danaan ma yow boo waxee rek gëm naa ko, yow boo waxee dëgg la. Kon loolu ak doyloo mënu ko weesu. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo ko doon lim du jeex. Barab bii mu ma jox fii moom la mujj joxe ci saam.
waaw, damaa nekk ci benn tari alxuraan ci
Téye na ko lu ëpp lu ma 20 at, ni ko sëñ Jiili waxee di ci naal jumaa. Waaye keroog ba ma dikkee ne ko lu mat 10 at maa ngi luyee, 10 at maa ngi luyee, 2001 ba 2010 di jeex,
Waaw, sore wu ñoo den.
bërëb bu ma nekk ak sama njaboot laa bëgg. Mu génne plan jumaa ji won ma ko, ne ma di lii di laa fi bëggoon a def.
Non, sora la nekkoon.
Waaye nag ginnaaw li ma fi bëggoon a def ak li nga fi bëgg a def benn la, kon nag jox naa la ko barab bii mu nekk nii.
Non, Maam Jaara
Na ma ko ñëpp ñaanal suñu borom yokk ak wéram te yokk ay fanam te barkeel gën a barkeel ay njabootam. Ku baax, ku baax, ku ko xam rek xam ne ku baax la.
nii.
Mbokk yi, ngir bañ leen a yàggal, cant gi daal damay ñaan rek ni ma ko waxee woon léegi, mooy daara ja rek ku fa teg sa tànk daal moom Yàlla na Yàlla faj sa aajo.
Sama wetu daara laa nekk. Ah non, boobu dafa nekkoon rek.
Waaw, waaye teg tànk googu nag damaa bëgg nag mu def seeni xel ne fii li fi nekk nee naa am na leen lu fi war a nekkaat.
Déedéet, waaw waaw
Jamono bi ma sëñ Seex di jox plan bi, bi ma jox daara ji, woor na woon na architecte ba mu ñëw, mu ne ko rëddal ko plan.
waaw, xam naa daara boobu foofu daara Ndey Jala, daara jooyu daara Ndey.
Plan boobee
Waaw.
lañ fi def ak la fa war a nekk daa wuute lool, ndax man sama mën-mënu bopp laa doon def. Bu ma amee sama 10 sànni ci, bu ma amee sama 5 sànni ci, lu ma Yàlla xéewal ma sànni ci ba barab bi mel nii, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye la tax ma ne la fa war a nekk nekku fi mooy defewu ma ko woon loo xam ne ku ci bëggoon a teg dara mu mën koo taawu. Loolu nag dem naa ba commencé gis conséquences yi. Booba itam suuf si may jëfandikoo sax suuf si yomba yomb lay doon, fay boromum saret mu dem tibb suuf andi defal la. Te xam ngeen ne suuf soosee bu yàggee miir bi da ciy feeñ. Kon jafe-jafe yooyu daara ji mi ngi koy dund. Seng ya ma ko xadde woon dem na ba fi mu ne seng yi ñi ngi seen. Waaye nag loolu yëpp ñu ngi koy diis Yàlla mi nga xam ne lu mu na mu sotti rek dana sotti incha allah. Yàlla rek lañ ci yaakaar. Waaye nag ni ma ko waxoon léegi, sama ndongo yii de am naa yaakaar ci ñoom, ndax lii ñu ma defal tey. Loolu nag maa ngi ciy woo woy jur dongo yi, di leen xamal ne daara ji maag yéen yéen a ko bokk. Di ci woo mbokk jullit ñi, di leen xamal ne daara ji Alxuraan lañ fiy jànge. Te liñ fi bëgg mooy njénne lañ fi bëgg, njénne. Waaye daar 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 moom mbaarum terrasse mu dongo yi jànge Alxuraan moom soxla nañ ko fi. Loolu nag xaaruma ci kenn. Saa bu ngeen xëyee gis ne jaay naa sama oto rek, bu ma kenn ne foo ko jaay def, xam ne nañ mbaar mi moom Mooy sama yitte, soxlaatuma soxna, soxlaatuma daanaka xaalis sax bu du woon ak daara ji ma ne soxlaatuma ko. Kon nag sama yitte yëpp mooy daara ji. Koo xam ne sama yitte sa yitte la daal, daara ji rek, daara ji. Bu yóbboo sax ku may nuyooti bul ne ma mbay, ne ma daara ji, daara ji rek, daara ji daal laa sant.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, niñ leen ko waxee woon ci sunu ubbi rek, tey jii nu ngi woon fii fi Sam ci daara ji nga xam ne mooy daarul maarif li tahfisil Quran wa tarbiyatul islam. Sëriñ Abdoulahi Mbaye yor dongo yi, macha Allah. Gis ngeen tari bu am solo boobu nga xam ne tari nañ ko ci la ko tàmbalee ci dongo yi nga xam ne ñoo jiitu, nga xam ne ñoom wàcc nañ, ñenn ñu doon wane li nga xamante ne mooy seen yéene, macha Allah. Muy tari bu am solo di ay dongo yu limu. Waaye xam ngeen ne bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi, gis ngeen la daal di dongo yi daal di dugg si, ñi nga xamante ne ñoo wattu téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala, sol ay déguisement yu rafet, macha Allah. Gis ngeen ko noonu, ñoom it ñu daal di tare li nga xam ne mooy alquranul karim. Ñu jël ci ñenn ñoo xam ne li toll ci juróom-ñaari dongo yoo xam ne ñoom mokkal nañ téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala. Xam ngeen ni mu am ay loo xamante ne kilifa yu bare bare jaar nañ fi, lu mel ni waajuru dongo yi. Am na ku jël seen kàddu wax, waaye Serigne Cheikh Bintu mi nga xam ne mooy kilifaam, moom it doomam ñëw na fi indi fi ay kàddu yu am solo. Waaye ñi nga xamante ne ñoo jóge woon ci daara ji, ñoom it jël ay kàddu yu am solo. Niki noonu mbokk yi, bi nga xamante ne agsi nañ ci waxtu wii nag, Yàlla dogal Serigne Abdoulahi Mbaye mi nga xam ne moo jiite daara ji, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni moom it joxe na ko ci daara ji. Waaye waxte li nga xam ne mooy càkkutéefam te mooy daara ji doon daara joo xam ni képp koo xamante ni taxaw na ci rëddu Saam rek di seen daara ji mooy ay étage yu kawe kawe. Loolu sunu borom subhaanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Bi nga xamante ni programme bi jeex na nag, lañ daal di jël xatmu bi nag jox ko ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbaye. Su ko defee dañuy bàyyi Serigne Saliou mu jàng xatmu bi. Su ko jàngee ba pare, ki nga xam ne ñooy njabootu Serigne Cheikh Bintu daal di ñaan ñu yëkkati programme bi. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
العظيم. وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بفضيلة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mi ngi noonu, ginnaaw boo xamante ni Yàlla dogal na Serigne Saliou Mbaye def li nga xam ne mooy xatmul Quran bi, ni ma ko waxee, njabootu Serigne Cheikh Bintu ñoom it teew nañ, ñu ngi noonu, ñoo def li nga xamante ne mooy ñaan gi. Ñu fas yéene nag yëkkati jotaay bi. Kon fu tool waaye toll rek mën nax amin, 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 amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin.
Amiin amiin, barke borom Tuubaa.